Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa an isra xalqa wa rasaaya wa jinna wa shaytaan wa balaaya maa al balaai wa maa al amraadi wa birida tanha li araadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ñuy seetaan ci seen télévision Lamp Fall TV. Ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Sidil Mokhtar Mbacke, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool, di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mii di Cheikh Ibra, di ñaanal bu baax a baax mbooleem taalibe yépp nga xam ne seen yéene mooy liggéeyal Serigne Touba. Di ziar bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci jotaay bu am solo bi muy Jazbul Murid, ñu di ko amal fii ci Lamp Fall TV tey ci bisub talaata, di ko def waxtu wi muy 3 waxtu fu mu jote ci bëccëg jàpp 4 waxtu bu tegal fanweeri minute, ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Ñu feggoog Serigne Alioune Badara Ndim, moom it ñu xam ko ci jotaay bi, muy koo xam ne ku bëgg Cheikh Ibrahima Fall la, koo xam ne wax dëgg itam ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima rek lay liggéeyal, rawatina ci jotaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Di sant Yàlla bu baax a baax nag ci teewaat gi ñu teewaat fii. Mu mel ne seen jotaay bi ajuma bu nekk la daan am, waaye tey ñu delloosi ko ci talaata bi nag, di ko def direct ak mbokki taalib yi nga xam ne dañoo am yéene ci liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall, waaye am yéene itam ci roy ko, di ko topp. Mu mel ne chaque ajuma bu jot danañ leen ko tegalaat nag ci 23h30 jàpp 1h du matin. Mbooleem ñi nga xam ne xëy na romboon na leen, ñu mën koo bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ne suñ demee ba ca kanam tuuti danañ ubbi téléphone yi ci 88 628 19 07, 88 628 19 07, 00 221 33 842 52 81. Waaye balaa boobu dafa am ay gan yu am solo yu ñu dalal. Sëñ Alioune Badara lañ seqal jotaay bi. Ñu indi tey Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ne que Serigne Modou Ablaye Fall Ndar la bokk. Sëñ Modou Ablaye bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine, mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy gëstu ci yoon wi, wax dëgg di ko waxtaane itam ci jotaay yu am solo yoo xam ne dañ koy amal fii ak mbooleem fu Baye Fall nekk. Ñu indi ko tey, ni ñu ko waxee léegi rek, suñu demee ba ci kanam tuuti jotaay bi ñu ngi koy ubbi ci 88 628 19 07, 88 628 19 07, 00 221 33 824 52 81. Sëñ Saliou, dañ lay jox nga nuyoo, su ko defee ñu door a jox Seydina Ali mu nuyoo, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعظمهم سيدنا محمد المكي وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا من بعدهم وجالدوا واجتهدوا، ورضي الله عن خادم رسول الله شيخ أحمد بامبا المكي وعلى سراج المريدين وبابهم قائد الفالية مولانا سور مام سين بن جاي. مشاهدينا الكرام في كل مكان أينما كنتم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحيي الخليفة العام وندعو له طول العمر والبقاء فضيلة الشيخ سيدي المختار مباكي حفظه الله ورعاه وكافة أحفاد الشيخ الخديم جمعا، وكذا ندعو لفضيلة الشيخ جنب فال خليفة مام شيخ إبراهيم فال حفظه الله ورعاه وكافة أحفاد maam Cheikh Ibrahima Fall jaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, noo ngi ñaanal bu baax Sëriñ Sidil Muxtaar, sunu borom yàggal ko fi ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp. Noonu yi tamit la ñuy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmbu Fall, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yépp. Di ñaanal tamit sunu bunt ci Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall, moom Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Maamoor.
Jërëjëf sëñ Saliou, nuyoo bi am na solo lool. Kon Seydina Aliou, ñu jox la nga kàddu gi nga nuyoo.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi am mbégte di dellusiwaat kon si jotaay bu am solo bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ngir waxtaane si ñun ñëpp ñu mën see jëriñu. Di ñaan suñu borom mën ñu see may bu baax dégg ak topp. Di ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax suñu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Ngounda Fall, moom saa maam Saliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko fan wu gudd lool te mu ànd ak wér. Xam naa sëñ Mamour di am mbégte di siqaat ak yow jotaay bu mel nii nga xëy ni moom la ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, duppee ko Jazbul Murid, di lu yes ci Lamp Fall. Di ziaraale bu baax a baax nag sunu baay Abdou Niang mi nga xamante ni sunu jotaay bu njëkk kon moo ñu ko léemul, di ko ziar bu baax a baax. Waaye am mbégte kon jàkkaarloog sunu mbokkum Baay Fall bi di Serigne Saliou Ndiaye moom Serigne Modou Ablaye Fall ndax di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, tey ziar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy teewlu yëpp.
Jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Kon sëñ Saliou, dafay mel ne jotaay bi tey jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Mu mel ne bi ñu génn rek ñu ngi ci àndoon ak sunu wayjur, sunu maam sëñ Abdou Niang, mu indi fi lu am solo ci Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine. Waaye Cheikh Ibrahima di géej goo xam ne kenn mënu koo jeexal, ndax day jàmbaar joo xam ne li ko taxoon a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba rek. Te it nag la ma waxoon Baye Ibrahima Thiam rek, géej ga ma fekk yàlla ku dul man Ibra Fall boo jox ko sellal. Kon Cheikh Ibra tey li nga xam ne moom lañ bëgg indi, waaye dafay mel ne sax jotaay bi dama ci tawfeex ji nga xam ne gën na cee feeñ sax mooy talaata ji nga xam ñu ngi koy def direct. Te talaata, sëñ Saliou, yaakaar naa ñëpp xam nañ ne Cheikh Ibra ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Talaata moom Cheikh Ibra ko séddoo, ndax bisub talaata la wuy ji suñu borom tabaraka wa taala. Bisub talaata it la am ngërëm ci sangam bu tedd ba Serigne Touba, 17 fan ci weeru gàmmu, bisub talaata. Loolu sëñ Bassirou Fall Alxuraan moom ma ko wax. Talaata it muy loo xam ne daana ci soññee sax góor gu baax gu ñuy wax maam Mbay kenn xaandi, moo ma waxoon na ma Cees la ma sama bay jébbale Cheikh Ibra mu indale ma njaarim. Daana ma waaye dégg naa ci Cheikh Ibra day mu ne doom talaata de ku ci xëy xëppoom ndox képp da nga gudd fan, da nga bëri wërsëg. Kon dafay mel ne talaata Cheikh Ibra da koo séddoo ba pare. Waaye itam wax ci yu am solo sax yoo xam ne dinañ ko leeral ci jotaay bi. Tey suñ bëggoon a xam Cheikh Ibra ak cosaanam, Cheikh Ibra fu baax la bokk, doomu soxna la, ci ñu baax ñoo ko meññ. Buñ bëggoon a xam tey lan mooy cosaanu Cheikh Ibra, ci lan ngañ ci mën a indil tey?
Waaw, cosaanu nit ki mooy mu arixoona yi dañuy wax ne nit ki mën a doo mën a waxtaan ci moom te wax waxoo cosaanam. Cosaanu nit ki nag mooy fi nga xamante ne mooy fa la dëkk, wala ay maamam bàyyi koo fa ba tasaaroo ci ma réew dëkk fa. Njabi mooy cosaanam. Kon mën nga ne alal bu'di min Kébémer bi kilométreni janubahu madinatun kanat taskunuha muluka Kayoor ma bayna Kébémer wa Daaru Sam maskanu Cheikh Massamba Diop Sam wa tujadu hunaka usratu géej wa dorobe min buyutatil imarati al kayoria tuqaalu lahum bil faransiya noblesse di Kayoor. Mu ngi soree Kébémer, muy Njabi Fall, mu ngi soree Kébémer ci 2 kilomètre digganteem ak dëkk bu ñuy wax Daaru Saam ga nga xam ne fa la sëñ Massamba Diop Sam dëkk. Soo demee Njabi foofu la ñu la ñuy wax bu bokk ci famille géej ak dorobe, mooy usratu géej wa dorobe, bokk ci noblesse di Kayoor. Njabi di cosaanam, sosu ci 18e siècle, waaye nag ci atum 11459 ci la nu mujj tàmbalee di dàkkantale dëkk yi bàyyi sosoo ci Njabi ci santi ña fa bàyyi ko, te mooy la bataille de Danké bi nga xam ne moo xewoon ci diggante Amari Ngoone Sobel ak buur ba Jol Jolof.
Amadou Ngoone Sobel la mu dëcc fa Njóogu moo ko jur. Ñooñu ñoo njëkk a doon ay buuri Kajoor. Waaye ci tasaaroowu dëkk yooyu nag, njabi googu ma la wax, ci la dëkk yii sosoo, muy Tedd, Ngigis, Ndànd Faal, Njiñaax Faal, Njabi Faal, Colom Faal, Ndaak Faal, Ture Atumaan Faal, Tuube Faal, Palmeew Faal, Njonge Faal, Ndaat Faal. Yii dëkk yépp ci njabi lan sosoo. Waaye nag asbaxa Njabi Faal markazan taalimiyan li kawni jullil ulamaai fiha min jihati Kokki wa Pir wa Waqi, wa huma shaqiqaani Yoro Njabi Faal wa Biraan Njabi Faal, wa yuqaalu lahum bil wolofiya Kër Maajoor fi Kayoor wa Kër ca Yaasin fi Bawol wa huwa Lat Sukaabe. Njabi nag mujj doon centre xam-xam bu am doole ngir la fi boroom xam-xam yu bari dëkkoon ci wàll wee Kokki ak Pir ak Wàqi. Yoru Njabi Faal ñi nag ak Biraan Njabi Faal moo waroon ñu daan leen wax ci ca Kajoor Kër Maajoor ak ci Kër Yaasin ci Bawol, ndax dëkk yii ma la limal yépp ci Njabi Faal lañ cosaanoo. Foofu la Cheikh Ibra Fall cosaanoo. Waaye nag gannaaw ay at yu néew ci la ay maamam gàddaaye Njabi Faal sanc Njare Njaay. Wa baada sanawatin qalilatin haajara jadduhu min Njabi Faal ila Njare Njaay wa asasa qaryatan tuqaalu Saalih Asta wa aasa hunaaka qalilan maa awlaadihi qabla wafaatihi. Ay at yu néew nag ci la gàddaay, ci lay maam yooyu gàddaay sanc Njare, sancaat na dëkku ñax Saali Asta, dund fa ab diir. Njare googu nga xam ne ci la maamam bokk, loolu di Njabi. Njare gi nga xam ne ci la waajuram bu jigéen bokk, ñeenti njare moo am. Sëñ Maamoor mooy Njare Njaay, Njare Wàqi, Njare Daqaar, Njare Kër Asan, Njare Kër Saali. Njare Kër Saali fa lañ denc bàyyi Cheikh Ibra, mooy Ahmadou Rokhaya Fall mu jur Cheikh Ibra Fall. Kon mën nga ne ci Njare Njaay ci la Wàqi sosoo, waaye mu ngi nekk nag ci diggante Kébémer ak Warak. Fa la ñuy delloo cosaanal maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax gii wàll daa bokk ci Njàmbur, gii wàll bokk ci Kajoor. Moo tax tubaab bi daa wax ne Cheikh Ibrahima Fall Njàmbur Njàmbur la, Kajoor Kajoor la. Waaye juróom mu jigéen tudd maam Seynabou Njaay. Waaye maam Seynabou Njaay moomu bàyyam moo tudd Njaay Fatma Jaara, am ko ak soxna suñuy wax soxna Balla Njaay. Maam Seynabou Njaay nag amoon na soxna Sara, soxna Borsa Njaay, amoon na soxna Sarata Njaay. Njaay Fatma Jaare mii nag moo jur soxna Njaay Njare, mu jur soxna Astu Faalum Cheikh Ibra Fall. Danaa ci def taxaw seetlu, mooy Astu Faal soxna Njaay Njare bokkul ak Astu Faal Mbaar. Astu Faal Mbaar moom lañ joxoon Sëriñ Basiiru. Astu Faal soxna Njaay Njare moo juddoo Njaareem bi fa Cheikh Ibra ñibbisee ci 1918, gannaaw bu mu bàyyeekoo Madina Fall te muy Mirina ci Njaareem sanc Màkka. Loolu xëy na nañ ko leeral ci kanam. Léegi soxna Yaasin Mbay Njaay moo meññ ku ñu wax soxna Njaaya. Soxna Njaaya moomu nag moo meññ ku ñu wax Roqee Njaay. Roqee Njaay moo meññ soxna Ngaye Njaay. Soxna Ngaye Njaay moo meññ soxna Mbeen Njaay muy way juru sëñ Modou Moustapha Fall, caatum sëñ Abdou Sakkour Fall, muy Moustapha Caat. Su ma delloo ci doom yi ma waxoon sànq, nanaawoon naa la soxna Borsa Njaay ba tey moo jur Cheikh Dee Calaw Seck Gaynde Nguraan. Soxna Sarata Njaay mooy waajuru Ahmadou Diop. Ahmadou Diop moo jur Cheikh Sidi Muxtaar Diop ma ca Kébémer. Soo masaan dégg nag wolof yi naan Amadou Fall Sayar Njaay Biraan Njëbee nga ca gaay, loolu mag ñee ko daa tagge Cheikh Ibra. Waaye damay koy faral di bëgg di wax lu bari ngir gone yi léegi xam waxin woowu mooy lan.
Mag ñi daa wax Cheikh bi naan ko Amadou Fall Saar Njaay. Jigéen ja moo tudd Saar Njaay, waaye du Sayar.
Du Sayar, waaw.
Waaw, Saar Njaay la. Moo tax mag ñi daa ko naan Amadou Fall Saar Njaay, Biraan Njëbee nga ca Ngaay. Ñu ne góor dëgg bàyyi laal la Fall. Waaye du kor jëgg.
Kor jëgg moom dégg naa Cheikh Ibra bëgg.
Waaw, de du kor. Kor ci waxinu wolof sax xam nga lu muy tekki. Boo delluwaatee ci maam it ba tey tamit ñooy wey de Borsa Njaay, Demba Mbañ Jóob, Yugo Faali, Aram Baqar. Ba tey mooy jiñaax Demba Daali may sa joor. Mooy ci li ma waxoon sànq ne tedd ngi gis tuube palmeew njabi njonge ture atumaan tuube. Waaw, ñu baam. Ok, mënan na noo delloo tamit cosaanam ba tey ci dëkk yi ma la limal lépp. Foofu moom mooy cosaanul maam Cheikh Ibrahima Fall ci juddu. Foofu mooy cosaanam ci juddu. Léegi nag soo demee nag ci ay maamam ci gàttal, ndax waxoon nañ ko sax ci yonent ba la tàmbalee ca Kinaanataak Mudrikata Xusaymataak ni ñu ko xamee ba ca Ilias ba ca Ilias sax ba mu jeex. Dafay am solo ndax nit ki boo koy taarixal nga wax ay maamam ngir ñu koy dégg wala ñu leen di seetaan wala ñu leen di déglu xam ne kii fi la bokk. Mën ngaa tàmbalee ci Abdullahi, su ma nee diw ka ca topp ki ma njëkk a tudd mooy waajuram. Kon mën nga ne Abdullahi, Abdul Aziz, Nawfal, Omar ibn Xattaab, Maar Xuñel, Bakar Daaro, Abo Daar Daar, Njaajaan Njaay, Mbabba Buri Njéeme, Njare Yàlla, Samba Saaño, Bakar Wàqi, Manjaay Fatim, Sayar Maram, Saali Asta, Roqee Njaay, Moodu Roqeya, Atumaan Fall, Damel de Calaw Fall.
Est-ce que
Ay maama nga bokk. Kon masqatu ratihi Ture Atumaan Fall bi wilayati Kébémer isdaada sawru maam Seynabu Njaay day fannil xayaa. Ture Atumaan Fall la gane àdduna. Ñu bëri bind 1855, waaye taarix dafa wax ne Cheikh Ibra Fall 1856 la gane àdduna. Woykat ba dafa ne wulida Ibra Fall fi maqili fi Ture Atumaan yaa nabili fi wansasin fi qawlil jumhuri wa qawlatin sahihatin mashhuri.
Jërëjëf sëñ Saliou, loolu am na solo lool ci cosaanul Cheikh Ibra li nga ci indi ci fi mu bokk ak ñi mu bokkal. Lu am solo la. Kon Cheikh Ibra Fall, yow da nga ciy dégg Seydina Aliou ne ñu baax ñëpp la bokkal. Waaw, ñu baax ñëpp la bokkal. Waaw, ndax
maam Cheikh Ibrahima Fall, nañ ko waxee rek, ñu baax ñëpp na bokkal. Ndax soo xoolee lim na fii ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay Damel du Kayor juum di kon maanaam si famille royale bu am solo ci la Mu ngoog nga xay ni suñ ko toppoon sax, Yàlla mënoon na dog li ñuy wax buuri àdduna yi, ay Cheikh Ibrahima mënoon na kaa sax topp.
noblesse du Kayor.
Waaye nag mu woon la kon ku am juddu bu rafet la, ku yaroo fi mu war a yaroo la, di si wetu ko waay juróom bu góor, kon ni ko defee si wetu waay juróom bu jigéen. Te ni ñuy toppalee ay maamam, tur boo ci dégg rek day xam ne tur bu tedd tedd la, te ñu yaru ci yarit bu tedd tedd la. Xam naa ne ñàkkul ni dina wëyal wëy la ñëwaat si yaruk Cheikh Ibra ak njàngum Cheikh Ibra, yooyu yëpp ñàkkul ni dina si.
Waaw, ci loolu lañ bëgg a tàbbi sax. Xam naa li nga indi ci cosaan li, tubaarkàlla, wax dëgg ñi koy dégg ñëpp tey gëstu itam xam nañ ne wax dëgg gëstu indi nga lu leer ci Cheikh Ibra. Diir nag bi mu nekkee tout tànk ci saayir ba ni mu doonee waxambaane ba ni mu ñëwee ci sëriñ bi, nan la yëgee sëriñ bi foofu ak nan la jógee ñëw fekk sëriñ bi?
Waaw kay, Cheikh Ibra Fall damay faral di misaal ne sëriñ bi ndënd mënu foor teg, waaye galan bi ko tëgg ba ñëpp dégg ko mooy Cheikh Ibra Fall. Borom Tuubaa loo dafa wax ca way wane yaay ñag bi Cheikh Bamba ñage murit yi, waa ju la ñàgg yàqu yaa moom roo yi. Sëriñ Momar Mbay Siise ca Njaaréem di kenn ci góor Yàlla yi, di ko baax, di ko bëgg Cheikh Ibra, te daa wax ne bu dul woon ak Cheikh Ibra Fall dañ naan tukkulóor su tuuti, su sew róoj, su ragal Yàlla te maandu te man alxuraan jaarul na fi. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu du kii ñëw ne mana, waaye li ulamaa u taarix yi wax ne inna Allaha iza arada amran hayya asbaabuhu wa azalla mawaani'ahu. Sunu borom su namee mbir da koy amal ba noppi, waaye day teg lu tee loola am. Moo tax mu ne man kat doom sëñ Bàmba Yàllaa ko woon, moo ko yónni jamono, waaye dafa ne Ibra Faal dama wal leen niw yoo. Loolu la wax. Sëñ Bàmba kat doom Yàllaa ko woon yónni jamono, waaye Ibra Faal sunu borom man moo ma ne dama wal leen niw yoo. Baatub jaayante nag defe naa ne moom jëruta waxtaane ndax lu ñëpp xam la, waaye Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam xamoon na ne lu wér céng ne ñi mu àndal ñépp ñooy dem, dana am bis koo xam ne mooy ñëw indi njàngale mu leer, indi yi tamit luy tegtale ne kii kët fii la ko sa borom teg leen ko fa, ndax Sëriñ Tuubaa mën ko wax loolu. Kon nga xam ne sëñ Maar Seex Ibra Faal sunu borom moo ko teg ca Sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso nee na seen ànd ñoom ñaar ci ësël la, lu jiitu Aadama ak Xawaa la leen sunu borom boole ñu ànd ñoom. Sëñ Mbàkke Buso nee na akrim bihi min muridin xaasa martaba la cheikhi baran raufan bil huda kalifaay. Loolu lu yàgg la. Dana ñuy wax ne sax bi mu koy seeti daa jaaroon ko sëñ Bàmba si la ngir teg na mooy sëñ Bàmba, waaye xam na ko de, ndax sëñ Bàmba si la ku baax la, ndax baayam Tafsir Ahmadu Ndumbe Maar Sàll moo jullee Maam Mor Anta Sali ñu denc ko ca deqale. Waaye Cheikh Ibra nee na jaar ga ma fa jaar tekkiwu la dama koo teg sëñ Bàmba kat, waaye damaa xam baayam, xam ko muy ku baax, may barkeeloo Bàmba te àgguguma ca moom, loolaa ma fa tax a jaar. Woy wi sëñ Moussa Ka woy sëñ Touba, woy Cheikh Ibra Fall, ñu di ko woyantoo te duñ jàngat woy wi, mooy li mu ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mii ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon Cheikh Ibra Fall sunu borom moo ko ne jógal nga wër sëñ Touba jox ko sa bopp, jógal wër sëñ Touba ba gis ko dimbali nit ñi. Ndax it wàccuwaayu sëriñ bu Cheikh Ibra Fall jaartoon Mbàkke Kajoor defe naa ne du am.
Xam naa kay loolu leer na sëñ Saliou. Ginnaaw bi mu ko joxee boppam comme li nga wax léegi, nan la doon tërbiyee sëriñ bi, nan la doon tërbiyaa daal ci biir daara ji?
Waaw.
Depuis ba ñëwee Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Ak ba ni mu ñëwee Mbàkke Bawol.
Waaw.
Ba Darou Salaam.
Waaw, day xisa bu gudd sax, waaye ñoom xam nga ne sëriñ bi coalition islamique moom moo jële woon sëñ Touba Mbàkke Bawol, moo leen yóbbu Saalum ba xare rib am ci ndigalal Maba Jaxu bañ fa àndoon dem. Baayam Maam Balla Aysa, ndax boobu da ko fekk muy mag, waaye dafa amoon benn daaira bu lëkkale woon doomi soxna yi ci réew mi. Bi xare bi Maba bëggee ubbi Saalum, ñëw tàggu ko, waxtaan ci ak sëñ Mor baayam da ko xamal ko ne ko loolu yi nga wax kat lu baax la, lu am solo la, waaye Mor Anta Sali mi moo ci toll. Moo sababoon ñoom seenu jóge Mbàkke Bawal saaxir ci sëñ Tuubaa ci saaxir, ñu dem Saalum. Bi ñu demee Saalum, Yàlla dogal xarib rib, Maba nelaw. Xam nga 13 juillet 1867 ci la Maba Jaxu nelaw ci somb. Fekkoon na fa Lat Joor. Moo waral yenn ci njaboot sëñ Tuubaa, ci lenn ci njabootu sëriñ bi ganee fa àdduna comme ni nga ko xamee. Maam Thierno gane àdduna Poroxaan, maam si Anta gane àdduna Jaaba Konda. Soxna Jaara nelaw Poroxaan ci 1866. Léegi nag Mu jot sëkk ci sëriñ bi moom Mor Anta Sali ci bàyyi koo foofu demaat nag Mbàkke Kajoor. Waaye ba mu ñëwee nag deful Mbàkke Kajoor directement, dañ faa bàyyi sëñ bi booba mu toll ci jàng, moom sëñ Tuubaa ci saaxeer nekk fa di jàng. Lat Joor ànd ak sëñ Mor Anta Sali ñu dem ngir la mu ci jublu woon mooy naka jekk buur akub sëriñ moom du nekk, waaye moom dafa bëggoon sëñ Mor Anta Sali, soppoon ko ci xolam, defoon ko sëriñam. Moo waraloon moom bi muy moomee Kajoor moom Lat Joor dafa yóbbaale woon sëñ Mor Anta Sali ngir def ko xaadi. Moo tax bi mu ñëwee sëñ Mor Anta Sali dafa dem Pataar sanc fa. Lat Joor dekkal kër baay mooy kër Amadou Yàlla. Sëñ bi sëñ Mor Anta Sali toog ab diir nag bàyyi ko Pataar ñoom Mbàkke Kajoor. Léegi Lat Joor toxale capital bi kër Amadou Yàlla yóbbu ko Sugeer. Biñ fa nekkee ba ci tisawa seen Muharram ama sasin, muy 29 fan ci tam xarat, sëñ Mor Anta Sali nelaw. Tafsir Ahmadou Ndumbe Mar Sall mi ma la wax sànq jullee sëriñ bi ñu denc ko fa. Loolu ci 1880 la am. Ci la sëñ Mor Anta Sali nelaw. Mu ngi tombe ci gàddaay gi 29 fan ci tam xarat bi gàddaay gi jàllee 1000 at ak juróom ak ñetti téeméer, mooy 1300 net, te moo tombe ak 1880 net. Sëriñ bi nag lu jiitu loolu di am lépp, sëriñ bi ma jóge na Saalum ñëw aw si baayam ci daara ji. Ndax ni ñu xamee woon sëñ Mor Anta Sali muy borom xam-xam di ko mën a jàngale, di ko am xam-xam géeju lool man ko di ko def. Bi sëriñ bi ñëwee nag da ko aw ci daara ji, nga xam ne mujj nañ di wax ne sax ñi sëñ bi moom léegi njàngalem sëñ bi sax lañ gën a soppati ne sëñ bi di leen jàngal. Léegi sëñ Mor Anta Sali nañu jéggal. Fekkoon na itamit jamono boobu sëñ Xaadima Jaxate Kala nekk fa. Am na sax ci xeet téere yu mu ko jàngal ci zaaxir, waaye sëriñ bi daa defit ci wormaam di fa dem ci moom mu koy tëral ay bind. Ba mu yàgg mujj gi mu ne ko ah sëñ bi kat damaa jàpp ne ndongo li daa gën a mën a jàng sëriñ bi léegi, kon te léegi ndongo li indi sëriñ bi mokkal. Dégg nga, ñun ñu sax ci noonu. Jébbal gi nag ci aw gàmmo la ko sëñ Tuubaa wax. Te bi mu koy wax keroog ci Mbàkke Kajoor, mag ñi ne nañ kër la sëñ Tuubaa njëkk a yor aw yet, kër la mujj yor aw yet. Fa atamaza ala occasion la sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax ne sëñ Tuubaa keroog bi muy génn aw jàkk la yor. Aw jàkk ci wolof mooy bant bi mag ñi sukkootoo. Daal di génn ne sunu borom de moom wax ne màngal nit ñi ci meneen njàngale, jàngale xam-xam ak tërali téere, loolu bés ni ki tey dara jooju yoratoo ko. Rabbi asxaabaka bi wala turabbihim bi darsi, bàyyil nag njàngale mi te def ci ñoom himma. Himma mooy jël góor def ci moom lu mu njàng mënul. Loolu gàmmo la ko sëñ Tuubaa wax. De bi mu ko waxee da ko wax ba noppi daal di fatu. Gàmmo la ko wax, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyi koor, baraxlu, aw koor, Cheikh Ibra Fall agsi. Moo tax sëñ Musaa Ka sax leer na ko, daa dem ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bésub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra Fall mooy pexe. Waaye
kon 20 fan ci weeru koor.
Waaw, bésub dibéer.
Bisub dibéer.
Waaw.
Ci la Cheikh Ibra jébbalu ci sëriñ bi.
Waaw, 20 fan ci weeru koor, bésub dibéer, ci la sëñ bi agsi.
Ci la Cheikh Ibra agsi.
Waaye laataa muy agsi nag, sëñ Musaa Ka wayaat na ko, ndax loo gis dafay am sabab. Sëñ Maamoor, ñoom sëñ Adama Gueye dem gi ñu demoon jël sëñ Tuubaa yónni woon, Cheikh Ibra lañ doon jëli rek. Cheikh Ibra lañ doon jëli. Waaye Cheikh Ibra basaratul xal bi la ko sunu borom defaloon, ndax bi mu leen gisee ñu ñëw fekk mu xëy di xaddal sëñ Bamba Sylla ab néeg, Leeruk sëñ bee ko gànd ca ñaar ñu jóge ci sëñ Tuubaa mu bàyyi ko ca kaw daanu. Daa di ne boonub taab ma ne ñor na xomm, boonub taab ma ne ñor na xomm. Ñaari jëmm yëkkat sëñ Bàmba ma Yàlla booleel, ñaari jëmm yee ci moom lañ bàyyi ko. Waaye góor Yàlla goo xamante ne majzuub la, da dut ñeex a ñeme. Bi ñu ñëwee ñoom doon jënd la leen sëriñ bi yónni woon mooy këyit ya, ba war a dëpp dellu, Cheikh Ibra Kande daa naa doom man dama bëggoon ngeen yóbbaale ma. Xam nga sëñ Maamoor doom ji Cheikh Ibra wax, dama ci mas a waxtaan ak genn kilifa mu mag ci yoonu murit, mu ne ma xam nga lu tax Cheikh Ibra wax naan daa ndax kooku mas a indi mu ne ko doom, mu ne ko déedéet, mu ne ma Cheikh Ibra daa wax ne ku dul sëñ Bàmba maa la mag ci sama borom.
Waaw,
Moo tax Cheikh Ibra ku mas a dajal doom la lay wax.
Doomam ngay doon sax.
Waaw.
Loolu wér na.
Moo tax baraana ko Cheikh Ibra wax koo mas a waxal ci Cheikh Ibra naan la doom.
Waaw.
Man kat doom nangam. Boo ko mën ah doom ku dul sëñ Bàmba maa la mag. Daal di ne man sax xanaa xamu leen doom bu ma topp woon sëñ Bàmba sax ni ma mel ni lay mel. Waaw, wax na loolu.
Xam nga loolu sax firnde li ma la ciy indil mooy maam Saliou Fall rakam. Xam nga Cheikh daan wax ne Saliou mag la, ku bokkul ci Adama nga wax. Keroog ba sam xuruf faatoo, kilifa ma nettali de, sëñ Taïba ñang xëy ñëw sukk suba maam Saliou naka jinne yi de biig damaa dégg ñuy jooy rek ndax seen kilifa gu mag gaa faatu. Sam xuruf. Mu ne ko dégg naa ko. Mu ne ko xanaa mag la woon de, ndax jinne joo xam ne di jiitu sëriñ bi mi ngi fi ba jamonoy sëñ bi. Mu ne ko xanaa sam xuruf yow la mag, waaye maa ko mag fuuf. Moo lay xamal ne Cheikh Ibrahima ñëpp doom lañ mën a doon.
Waaw kay. Moo tax tey ba Ndakaar googu noonu ñu demoon sax, dégg nga ko, moo tax mu ne mu dal dem tey ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Ndakaar ci jàngale xami pexe. Nee na mu tëdd gëddul si xaar ba set mu xëy ba tisbaar. Nee na sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga woon koy pexe. Daa dina Maxtaar Touré nga yore joor yónni ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Nee na mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di ca ngoy. Gis nga ko. Nee na mu won ma Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foo fexe. Xam nga bi mu waxee ak ñoom loolu ba noppi, bëgg a ànd ak ñoom, ñu mel ni dañ koo bëgg a réerantal ci wax. Cheikh Ibra dafa wax ne ah doom am ngeenu xam ne waaye seenu xam des na. Segam jigéen la morom may romb mu xam ne daa wanu lor, waxuma la góor Yàlla ak morom ma.
Tarkal.
Daan ne bët bu ne jàkk sëñ Bàmba, bu ma ko ne jàkk ma Ibra Faal xam ne bët bii ne na jàkk sëñ Bàmba.
Tarkal.
Moo tax fi ñu koy askanale léeg-léeg ak liñ koy moomale bokku ci nekku ci. Bokku ci nekku ci. Dégg nga ba mu agsee li Cheikh Ibra Fall njëkk a liggéeyal Sëriñ Touba ci Mbàkke Kajoor mooy am leeñ.
Am
Leeñ. Am leeñ ci wolof mooy mag ñi boo demee ci dëkk àll yi, màggat yi waax ci digg ëtt bi, digg taal bi, di fa taal di jaaru. Sëriñ bi matum jalambaan la daan taal ci biir di ko bindee, waaye màggaayu dóom bi ak këriñ bi moo demoon ba doonub jal ci biir néeg bi, rëy lool. Cheikh Ibra li mu njëkk a defal Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor mooy gas digg néeg ba ba mu xóot, mu jël këriñ dóom bi suul ko ca biir, jël suuf su rafet ci maasale ko ci biir ba mu rafet, mu daal di wut jum. Jum boo demee ci àll bi, bu ñu ruujee ba toll ci lakk, bant yi ñuy raw nii ba mu gudd, mu mel takku sexew, ñu di ko taal di daw di ko samp ci biir jal mu tàkk, nga daw samp ca bee jal mu tàkk. Léegi Cheikh Ibra di wuti matum jàllambaan di ko def ay jum. Léegi nag léegi di toll ci biti nag di taal ak teggin ya, sukk ci biir, sukk nii di nii. Sëriñ bi Waaw, bu jum boobu demee bay jeex, mu sof ca beneen.
Niital ku baax ki.
Am na ko ma sa nettali sax ne am na benn bés muy bind ba mu yàgg, taal bi mel ni luy wàcc. Nga ne sëñ bi daal di geesu, daal di ana sama làmp ba.
Waaw.
Nga ne nga xam ne turu làmp Faal Ci làmmiñu Sëñ Tuubaa la njëkk a génn.
ci làmmiñu Sëñ Tuubaa la njëkk. Alhamdulilah.
Moo tax sëñ Maam Moor, doomi sëriñ Bàmba yi xam nañ Cheikh Ibra Fall.
Waaw, Xam na fa ñuy dikk foofu sax de, balaa ñuy dikk foofu, sëñ an dafa mel ne sëñ waaw.
Waaw, xam naa ni nga baal ma, moo bëgg mu delluwaat ginnaaw tuuti rek si xam nga li ñu fi wax yëpp day wane ni Cheikh Ibra ku doon jëfee tawxiid la. Ndax suñu fàttalikoo ni nga ko waxee sànq si woy Cheikh Moussa Ka bi, ni ko suñu borom mi ko moom kat moo ne ko sëñ Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Ki nga xamante ni toll na foofu suñu borom ak suñu fàttalikoo ba mu jàkkaarloog sangam bu tedd ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, kaddu tawxiid yi mu doon waxanteeg moom da lay won ni kon Cheikh Ibra xanaa am na fu mu jaar ci wàllu ko njàng ak si wàllu tarbiya, xëy na laataa moo egg si balaa moo egg si Sëriñ Tuubaa, njàngum Cheikh Ibra.
Waaw kay, daf doon ko am xam-xam, ndax njare gi way juróom bu jigéen bokk, ku fa mokkulul alxuraan daaw fa denc soxna. Kundum njare gàllaaj la gu mag ñi ñoo ko daan defar, te jàpp naa ne kundum njare waa njare rek ñoo ko moom. Dégg nga koo ka nga xamante nag say maam ba ci say mamaat ña la meññ ñëpp ay doomi alxuraan la, moo yow kon ma fa gane àdduna nooy mel
Waaw, est-ce que kon kàng la woon ni ko wolof di waxee.
lool. Ku jàngoon arab la, ku jàngoon alxuraan la. La cay firnde moom mooy ab bunta ngi nii boo xamante ne nii du ñàkk ci xëy na ci mbindam, te mooy téere bi ngeen xam ne moom ngeen tuddee émission bi muy Jazbul Murid. Leeral na ci ay waxtaan yoo xamante ne ni mënees na cee sukkandiku xam la ci kan mooy Cheikh Ibra, ndax dafa ne wala yanaalu izzatun indallahi illa bi tarki izzatin lillahi. Mënoo amul màgg mukk ndara dangaa bàyyi ko màgg ngir yàlla.
Waaw,
Daañu ne wala yanaalu jamaalun indallahi illa bi tarki jamaalin lillahi. Nit ki mënta amub taar mukk ci ko ndara daa bàyyi ab taar ngir yàlla. Daa di nit ki mënta am alal mukk ndara daa bàyyi alal ngir yàlla. Nga xam ne loolu mooy baatu ak taalibe. Nga xam ne tey loolu yépp Cheikh Ibra da koo dajale woon, xam ko ni mu ko xamee, bind ko, leerale ko noonu, daf ko indi ci théorie ba noppi pratiquer ko, ndax moom da koo bind nit ñi gis ko, mu jëfal ko sëñ Bàmba, nit ñi teg ci seen bët.
Waaw.
Ndax ñàkk gor moom ci Cheikh Ibra Fall lañ ko tàmbalee rek.
Waaw, wér na.
Ah kay, di ko am xam-xam nag ci fànn yëpp.
mooy li wolof di wax lu doomi soxna di xam-xam na ko Cheikh Ibra
Xam na ko.
Waaw waaw, dafa feesoon dell, dafa feesoon dell.
laataa muy ñëw si sëriñ
Moo tax léeg-léeg nga dégg sa kuraat Baay Faal yi jàngulu wala Baay Faal du jàng, loolu wax bu yàqu la.
ba si moom dañ ko koy waxal si xamul.
Newut, amut, amut. Ndax li tax amul mooy wax naa la ne léegi waajuram maam Seynabou Njaay li dal soxna Jaara moo ko daloon, mooy danaa jàngale daara, dadaa aw baayam ci daara ji
Est-ce que
Waaw, soxna Seynabou Ndiaye.
ci njare. Waaw, baayam daana génn muy bindal alluwa dongo yi di leen sax, daana boot maam Cheikh Ibrahima Fall ci saahir di jàngale. Kon kooku ku la jàngut xamoo li ngay wax.
Kon daal foofu sëñ Saliou daanaka man bu ma déggee dafay mel ne Cheikh Ibra kon dafa gis ne liggéeyal sëñ Tuubaa moo koy jariñ, mu bàyyi lépp topp loolu.
Waaw kay.
Ndax sëñ Cheikh Mbaye Yaram daf maa waxoon na ma damaa sama nijaay Cheikh Modou Fall ma Fall daf ma ne damaa toog fi Cheikh Ibra bis sa bàyyi fekk ma fa. Ma dégg mu naan ko Yaram Mbay, mu ne Fall, mu ne ko yaa ngi moo taala Fall sama moom ak ma Samba Ndiaye wàqi, dégg naa da ngeen di woy muy taalif. Sëñ Yaaram ne ko waaw Fall daañ jëm de, mu ne ko baleen ko doom. Daan na ko Yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko xanaa xamu leen ne jamono ju sëñ Bàmba ne kenn du ca wane xam-xam,
est-ce que
ndax sëñ Bàmba day defar di génn, may defar di denc. Daan na damay bañ nag ñu ne damay roy sëñ Bàmba moo waral may defar di denc, waaye bu ma neexoon kat doom di defar di génne.
Wax na dëgg.
Kon njàngum Baay Faal moom neexut a xam, ndax duñ ko wane mukk ci àddina, ndax Cheikh Ibra dafa wax ne buy jébbalu da ngay jébbalale sa lépp, te moom ba mu ñëwee ci Serigne Touba xam-xam baag lépp la ko joxaale. Xam nga ki xettali kiy dem ci ki romb ci armeel di xettali kuñ fay mbugal te gisee ku teg ku tedd ki ko kay am na lu mu indaale, te siin lay kan la ko def.
Waaw.
Siin lay kan romb na fa. Te Cheikh Ibra Fall nee na foofu la ma lisaanul al njëkk a xamal ne ma ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd.
Waaw, ak it kuy wuti dara.
Waaw,
Xam ne li ngay wuti nangame nga at nga koy am ñibbiwaat sa kër.
jeex na.
Wax na loolu. Nee na ci làmmiñam ñetti at yi Damel Sàmbalaw ba yilif Kajoor, ma Ibra Faal ci lay muritu, ci lay wàcc, ci lay amee Sëñ Bàmba lu fa kenn amee.
Waaw, ci lay wàcc.
Allahu akbar.
Oh,
Xoolal loolu, ñetti at la wax ne li Damel Sàmbalaw ba yilif Kajoor, ne na ci lay muritu, ci lay wàcc.
Sëñ Saliou, ñetti at yooyu sax ci lañ bëgg a ñëw.
Waaw.
Diggante Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bool, Daaru Salaam, léegi nan la ko sëñ bi yeewee nag?
Waaw kay.
Soppil ko ab liggéey mu dem Ndar.
Ñetti at yëpp Cheikh Ibra gannaaw jébbalu ko ñaari at lañ def Mbàkke Kajoor, ñu daal di toxaw Mbàkke Kajoor nag ñëw Mbàkke Bawal. Woykat bi dafa ne wala xeq al mahdara al xadimiya fi awal al xaraka al muridiya wa bàyyi al xadimu taxta sajara fi Mbàkke Kajoor fi maqaalil barara. Loolu wax naa ko fi ahadi fi ashirina fi bafsasin fi ramadaani la ma xakkaa suudaani. Ñaari at ya gannaaw 1880, 81, 82 ci li nu fa jóge ñoom nag sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawol. La sëñ Musaa Ka wax na ko, mooy def ba mu ñëwee Mbàkke Bawol def ni na waa kër gi Bawol naay soqi tey rooti di wal boole liggéey di ko joxe. Xam nga sëñ Maamoor Cheikh Ibra doon koo xamante ne jëfam da koo yemale wutoon ci sëñ Tuubaa même toppoon dong di ko liggéeyal. Loolu dafay mat di wax léeg-léeg.
Am solo.
Ku mu mës a dëkkal jariñ na la.
Jërëjëf, waaw.
Mooy lu mu daan def ci biir kër sëñ Bàmba guddi la koy def, balaa ñoo tàmbalee fajar mu defal waa dëkk bi mu bokkal dëkk bi. Noonu la dundee Mbàkke Bawol.
Daan jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi.
Waaw kay, ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna.
Cheikh Ibra ko dégg.
Xam nga lu baax mënoo ko am dara, dangaa joxe li nga gën a bëgg. Xam nga ay nelaw dara dàqu ko. Ah, xam nga sangu tëdd nelaw dara dàqu ko.
Loolu la doon wax ñoom ma yaara ju mag dem ba yëmmu jóg ma waaw.
Waaw, xoolal loolu. Waaye boolewul jëf dong yemale ko ci sëñ Tuubaa, daf ko généraliser woon. Bu rootee kër sëñ bi ba mu fees bale ko, bu ci noppee dana ko defal waa dëkk bi yépp balaa asamaan a set. Jigéen ñi daan jël seen dugub yi di ko denc ci seen biir néeg yi. Cheikh Ibra Fall da daan tëdd ba guddi mu ubbi waañu jàmbur, wàcce leget ga, yenu ñëw ci waluwaay bi, sóob ko, dëbbal ko borom ba mu tees, mu dëppalaat ko dëppaat ko ci taatal ko ci kaw. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne ba mu demee Mbàkke Bawol def na waa kër gi Bawol. Loolu da koo njëkk ci kër Sëñ Tuubaa ba noppi.
Nañ bàyyi wàll.
Waaw, def na waa kër gi Bawol. Loolu da koo njëkk ci kër Sëñ Tuubaa ba noppi, wëlbati ko généraliser ko ci biir Mbàkke Bawol gi mu dëkk.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne ba mu demee Mbàkke Bawol def na waa kër gi Bawol, naay soq tey rooti di wal, boole liggéey di ko joxe. Xam nga ne sëriñ bi ab diir la def Mbàkke Bawol, daal sañ Daaru Salaam. Ab diir mu daal rafaatal maam Cheikh Anta Daaru Salaam bi mu ñibbisee ci tukki bi, ndax 90 nit ay taalibe ak juróom-ñeent ñoo newoon Daaru Salaam, muy téer manqué benn.
Téeméer bu manqué benn.
Moom Cheikh maam Cheikh Anta moo leen téeméeree, sëñ bàyyee ko dëkk bi rafaatal ko, daal di dugg nag yeneen dëkk yi mu sanc mooy ay Touba, ay Daara Alimul Xabiir ak Ndaam.
Ndaam ak yooyu.
Bi nga xamante ne Yàlla dogal na nag loolu mu ngi 1880, 82, 83, 84, muy ñetti at. Nit ñi sax dañ koy nettali, waaye Sëñ Tuubaa dafa mënoon a jàngale. Ndax li tax mënoon li taxoon mu mënoon a jàngale mooy li tax Cheikh Ibra Fall mel nii ci biir këram, moom dong mu mel nii. Daa nga léeg-léeg sax nga dégg ko rek Sëñ Tuubaa bu daan def lu nangam boo walaay ndeysaan.
Maa ngi jàngale Limaamu Laay.
Jërëjëf.
Waaw, borom scientifique la.
Waaw, jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Waaw, nag moom damay day Baay Faal.
Ok.
Waaw, man moom lu Baay Faal ñëw.
Waaw wallaay.
Tubaab bi yeeg yëpp sama yoon nekkuñ, man moom ab Baay Faal la nii.
Ndeysaan.
Te li ngeen fi waxtaan te Yàlla dama cee boole, ndax bu ma déggee publicité bëgg dem ba léegi tey jii damaa def lépp pour dikk teewoo ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Abdoulaye Fall.
Tubaarkàlla.
Waaw, jërëjëf ndeysaan.
Sant leen gërëm bu baax a baax, Yàlla na Yàlla defal tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Rafat.
Jërëjëf. Waaw, amiin barke. Waaw, amiin, jërëjëf Fall.
Waaw, jërëjëf.
Sëriñ Saliou ñoo ngi jaar bu baax, xam naa ne dañ gën a jokkoo bu neexee borom.
Waaw waaw waaw, incha allah, waaw,
Jërëjëf Fall.
Jàmm xewal, jërëjëf Ndiaye.
jërëjëf Fall.
Ok,
Incha allah, waaw, jërëjëf Fall.
Jàmm xewal, barke Cheikh Rafat.
jërëjëf, jërëjëf.
Ak sa waaw, jërëjëf, waaw, sëñ waaw.
Tawfeex.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Abdoulaye.
Waaw, Modou Ablaye Fall Njaareem la dëkk, waaye prof français la fee ca lycée Limamou Laye
Tubaarkalla. Est-ce que tubaarkalla,
Waaw.
ci Géejawaay.
jërëjëf, dugg bi am na solo lool, jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi koy siyaare bu baax itam, kenn ci ñun.
88 628 19 07, bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, ñu ngi lay wax.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu siyaar. Tur bi?
Pam Mbaye.
Pape Mbaye, waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, dëkk Ndiarème.
Ah, tubaarkalla Mbaye, ñu ngi
Waaw, Pape Mbaye.
Di yëngu nag mécanicien fii ci Ndakaaru.
si. Jërëjëf.
Waaw, Pape Mbaye, waaw.
Waaye daal li ma lay mën a xamal, sëñ bi, moom
Mhm.
fii ci àdduna bi moom mënees na fee nekk di wax.
Mhm.
Waaye fa la ñu jëm bis penc de.
Mhm.
Li ma leer te leer te suñu borom won ma ko.
Mhm.
Mooy yërmande borom jël na ko jox ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm.
Rasulullahi jël yërmande jox ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jël yërmande jox Cheikh Ibra.
Si. Tubaarkalla.
Li ma lay wax nii mooy ndey kaa bi alxuraan mu waat ko.
Mhm. Mhm.
Bu ëllëgatee ku Cheikh Ibra ubbi lu doo dugg àjjana.
Mhm. Mhm.
Loolu moom Sëriñ Mbàkke Mohamed mooy sama sëriñ.
Mhm.
Ma dëgg daal kër gu mag, waaye boo indiwoon kaamil léegi ma waat ne képp koo xam Cheikh Ibra jàpp Cheikh Ibra, Cheikh Ibra bu dimbale boo ëllëgatee loo doon def danga ko rëcc.
Si. Jërëjëf.
Dégg nga fi ma waxee?
Waaw, bu baax.
Cheikh Ibra moo fi nekk, mooy borom juri, mooy dimbale.
Mhm. Mhm.
Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mooy sama sëriñ, ma jox ko sëriñ Moustapha Ndiaye.
Mhm. Mhm.
Waaye giñ ñaa ci barke sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, ku Cheikh Ibra dimbaliwul ëllëg doo jàll.
Mhm.
Allahu akbar.
Yi fi mat a def yëpp Cheikh Ibra def na ko.
Mhm.
Yi mat a wax wax na ko fi. Cheikh Ibra fi nekk, moo yore caabi ji, kum dimbaliwul doo jàll. Barke Sëriñ Tuubaa.
Wallaay, jërëjëf.
Te man nag maa ngi doog a woote ci télé.
Mhm.
Damaa bàyyi li mu doon liggéey di kale émission bi.
Mhm.
Li ma la wax nii, képp ko dama nag li may digal Sénégalais yi mooy képp ku ñëpp nañu gëm Cheikh Ibra te ko tey fexe ba am xaritu Baye Fall.
Mhm. Mhm.
Ca doon ab ay Baye Fall, ñun ñëpp ay Baye Fall la.
Mhm.
Waaye daal ndi yii ak wata yii ak xaalisu àdduna bi bu mu ñu gondi, nañ jàpp ci Cheikh Ibra.
Mhm.
Cheikh Ibra da nga fi nekk. Bu ëllëgee ku Cheikh Ibra dimbalewul, ku mu xamul doo jàll, ak koo mën a doon ak waa mën a def nag. Tey fi ma la koy mën a xibaare, ndax junni yi ñu aaye mooy xaalis boobu nga xam ne amutul.
Mhm.
Yaa ngi fàttaliku junni yooyu fi 5000 yooyu fi amoon, ndax ma nga cee jënd baal met
Mhm. Déedéet.
ak am na du boo amee ñaar dërëm am ko wala juróom. Ku jaamu yi ñuy jaamu naan dañuy jaamu yaa di arabal yooyu, bu ëllëgatee ku jàpp ci Cheikh Ibra boo ko boo doo yooyu nga doon du mën a jënd dara. Junni yooyu nga xam ne nee naan amutul, boo ko tàllee demee banque duñ la ko wecc, boo ko dugalee ci bitim du mënoo ci am xalmet.
Mhm.
Noonu la yu baax yi ñuy def, buñ ci génnee Cheikh Ibra, buñ ëllëgatee duñu am dara.
Mhm. Mhm.
Cheikh Ibra nag boo ci jàppee lépp lépp. Jërëjëf Cheikh Ibra, jërëjëf Cheikh Ibra, jërëjëf Cheikh Ibra.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax a baax, ndeysaan, tubaarkàlla, kàddu am na solo lool di si ñu ngi waaw. Bisimilah mbokk mi, bisimilah. Waaw, dafa mel ne egg seegul ci jotaay bi.
Ndeysaan, kàddu yi am na solo lool wax dëgg Yàlla.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, ñu ngi ziar bu baax sëñ Cheikh Bintou Fall, ndeysaan, moom mi ngi bàyyi xel waxtaan wi. Sëñ Idrissa Diop ñu ngi koy ziar bu baax, surtout soxna Astou Fall. Waaw, bisimilah mbokk mi.
Soxna Awa Gaye.
Waaw, bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Siyaar nañ leen bu wér.
Waaw, kooku?
Waaw, man la soxna Ouma.
Soxna?
Ouma Thiam, Ouma Thiam.
Oumar Thiam.
Soxna Xuma Thiam, waaw.
Di wootee Caaroy.
Daa kay.
Ñun ay taalibe sëñ Modou Kara lañu, waaye kenn du Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Xuma Thiam.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam kooku?
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax waaye.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Man la soxna Maam Fatou Fall, Liberté 5.
Ah, jërëjëf
Waaw.
Waaye di leen ziar lool nag, di am te lool am rajo Lamp.
Fall. Waay, dëgg la, c'est ndeysaan.
Soxna Maam Fatou Fall Liberté 5.
Liberté 5, waaw.
88 628 19 07, waaw.
Taalibe Cheikh Ibra rek lañ bëgg.
Waaw.
00 221 33 824 52 18.
52 81. Bisimilah mbokk mi.
Ñu ngi lay siyaar baax a baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar, yëkkatee kàddu bi tuuti.
Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Yéen a baax, yal na Yàlla tàgg yàggal seen taxawaay.
Jërëjëf, amiin.
Yal na demal Seera Fall fay.
Amiin, amiin.
Ñun murid yëpp ay taalibe lañ. Ay murid yëpp ay Baay Faal lañ.
Waaw.
Ndax ñëpp maam Cheikh la ñuy roy, ndeke maam Cheikh bëgg Sëñ Tuubaa. Suñu maam Cheikh la ñu war a bëgg.
Est-ce que
Ndax maam Cheikh moom moo bëgg Sëñ Tuubaa. Ñun ñu jóg jaar ci yoon bi. Kon ñun ñëpp ay Baay Faal lañ, murid yëpp Baay Faal. Yal na Yàlla fayal maam Cheikh Fall. Taal ci barke. Yal na ngeen fi yàgg.
Waaw, amiin barke.
Barke maam Cheikh Fall.
Amiin, jërëjëf.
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 Balla Sall laa tudd, chauffeur laa. Waaye man dama du mën a rek.
Jërëjëf.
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 Sëñ Balla.
Ok, jërëjëf mbokk mi. Ñu ngi ziar baax soxna Jëbbu Fall moom Serif Assane Fall. Waaw, bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Aliou Mbadé.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér, sëñ Modou.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ndax waay, ñu ngi leen ziar bu wér.
Yàlla na Yàlla nangu ziar kooku.
Waaw, sëñ Pape Kébé la, Touba Kayar.
Waa kay, tubaarkalla.
Pape Kébé.
Pape Kébé, Touba Kayar.
Ah, sëñ Pape.
Waaw, sëñ Aliou Mbadé, ñu ngi ziar bu wér.
Jërëjëf, jërëjëf Kébé.
Waa Kayar yëpp.
Waaw, ñu ngi leen di ziar ci dégg bu wér wér donc.
Jërëjëf.
Tey moom luñ siggi woon gën nañ ko siggee.
Alhamdulilah.
Ñu li tey moom li ñuy wax naan loo taalibe dina siggi la sëriñam, mais tey moom macha Allah, tey moom wax dëgg fa Yàlla. Képp kuy ab taalibe rek dégg ku ko seetaan waxtaan wi rek dégg.
Cey.
Ñu koy ñaanal rek. Suñ borom gën a yokk aw fanam, guddal aw fanam.
Amiin barke Cheikh.
Wéral ay cëram bu wér a wér.
Amiin barke Cheikh.
Barke maam Cheikh Rama Fall.
Amiin, jërëjëf.
Dégg nañ bu wér a wér, wax dëgg fa Yàlla, suñ xol dafa sedd ba suñ toon nii nee ci xol bi yëpp mënuñ koo génne.
Jërëjëf.
Ñu ngi siyaare mbokk taalib yi fi jaar yëpp nag.
Waa kay, jërëjëf.
Ku ci mel ni sëñ Maguette Dieng Touba Guédiawaye. Waaw, ak Baye Fallou Koros Mango, Baye Fallou sëñ Baara, di siyaare waa Kayar yëpp nag.
Waa kay, jërëjëf.
Dégg nañ bu wér a wér, sëñ Mamor, ñu ngi lay ñaanal nag émission bi moom. Yàlla ci Cheikh Ibrahima Fall teg loxoom rek.
Amiin barke Cheikh Ibrahima, amiin.
Dégg nañ bu wér a wér.
Amiin, amiin, jërëjëf, Jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf.
Jërëjëf.
88 628. Waaw, kon ñu jël auditeur bu mujj bi. Waaw, bisimilah mbokk mi. Ok, waaw, kon dafa mel ne mën nañoo tëjal téléphone yi.
Sëñ Pape kon ki mujj ci ligne bi.
Su ko defee Waaw, moo doon kii mujj ci ligne bi. Waaw, ñu ngi siyaar bu baax a baax nag mboolem, ndax seeti Cheikh Ibra yi nekk fii ci Ndakaaru ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Ku ci mel ne soxna Jëbbu Fall mu Serif Assane, Serigne Bassirou Fall mu Serigne Moussa Fall, Serigne Mbacke Fall mu Serigne Moussa Fall, ñoom ñëpp ñi ngi fi, ñi ngi teewlu jotaay bi. Sëñ Idrissa Diop, waaw, mu soxna Astou Fall mu Cheikh Ibra, waaw, moom tam ndeysaan, waaw, maam Lamp, waaw, ak maam Ngunda, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi fi di bàyyi xel jotaay bi bu baax a baax sëñ, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi Ndakaaru. Ñu ngi sant bu baax a baax itam mbooleem ñi nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel ci jotaay bi, ku ci mel ne soxna Xadi Guèye, moom tam soxna sëñ Idrissa, moom it mi ngi bàyyi xel, ku bëgg Lamp Fall la, kuy teewlu jotaay bi la. Maami Ndiaye itam, moom itam kuy teewlu jotaay bi la, mais fii ci parcelle ci kër soxna Astou Fall. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar baax. Sama nijaay bopp sëñ Abdourahmane Ndaw koy siyaar baax, mi ngi bàyyi xel. Soxna Awa Guèye, waaw, mu soxna Astou Fall, waaw. Jërëjëf. Kon sëñ Saliou dafay mel ne
lu am solo lu jëm ci tàkkusaanu Ndar.
Waaw, tàkkusaanu Ndar, xam nga sëñ Aliou, Ndar, xam nga Cheikh Ibra bi mu fa nekkee dafa am jamono boo xam ni sax wax nañ ne dañoo ñëw ne ko dañoo ñëw ci, maanaam dañoo ñëw ci gouverneur bi ne ko dañoo bëggoon nga génne ko Ndar, ndax fi ne koo jox saagam ne ko demal jàngi, mu dem toog këram, koo jox dépasse ne ko demal nduggi sax Mu nuyoo ko ko toog këram daal, mbooloo maa ngay fees del.
Mu nuyoo ko ko toog. Waaw.
Léegi tubaab bi wax ne kon dama koy woolu, du ko defee. Léegi moom gis dëgg naa ko bëgg tool la, ci la sanc Jaara, daal di koy Bopp Jaara, daal di koy bind ci këyit nag ne ko dañ lay wutal tool bu yaatu, suuf soo xam ne dañ la koy jox, wutal la gaalu motoor sax, bu la neexee ngay jéggi ndox mi di dox si yitte, waaye tool yaa ko moom.
Bopp Jaara.
Bopp Jaara nag la tudd. Seer na tonn ca wax dina ñaata laay fay? Ñu ne ko doo fay dara. Mu naa fay da war na ma, ndax man góoma ku dul doomi Jaara. Tubaab bu xong ci dama tànn ab dëkk, tànn ma dëkk bu tudd Jaara, damaa war a fay. Kon loolu ama tàkkusaan gi noonu, sëñ Saliou, dafay mel ne kër Cheikh Ibra daan fees dell.
Waaw kay.
Waaw.
Moom danaan fees dell. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne mu dal di taal Cheikh Ibra Fall lamp yoon wi. Dégg nga la mu wax? Mu dal di taal Cheikh Ibra Fall lamp yoon wi. Mu dale Get Ndar di dindi buun wi. Xam nga buuna? Buun mooy maru yàpp. Buun mooy maru yàpp. Cheikh Ibra këram dafa meloon ni ajjana. Bernde yu guddi ak bëccëg danaan tegaloo. Nii ñu defaree ay gàtt ci kër gi, Di ko togg. Noonu la ñuy di defaree ay gàtt ci biti di togg di indi. Moo tax sëñ Moussa Ka ne mu dal di taal Cheikh Ibra Fall làmp yoon wi. Mu dalee Get Ndar di dindi boon wi. Daal di ne Cheikh Ibra Fall mu ne su koo tuddaale ngir ay mayam, mu ne su koo taggaale. Te xam ne kat kenn mësu koo faale, Bàmbaa ko faale, réew mi dal koy faale.
Est-ce que
Daal di ne rakkam Serigne Saliou Fall moo sell, Serigne Momar Ngóone gëm gaa sell, mooy Serigne Momar Ngóone Fall. Mu dëkk ci xolu Ndar, bokk ci personnalité dëkk ba, jaxasoog ñëpp, xamante ak administration coloniale. Ndax Cheikh Ibra amoon na ay Baay Faal, ay ndongoom yu daan liggéey ci biir administration coloniale. Waaw, moo taxoon fu sëñ durant sëñ bi nekk ci exil bi yëpp, fu sëñ Tuubaa mas a toll, Cheikh Ibra xam na ko.
Xanaa ñoom Mor Fall Fëré, Mor Fall Debb ca lañ bokk.
Waaw, ak amoon na itamit ay magi taalibe yoo xam ne ay amoon na ay dongoom yoo xam ne tamit dañ daan liggéey ci port bi. Moo tax Cheikh Ibra ba liggéey la mas a baaxoo. Fu mas a nekk liggéey la mas a ne. Ndax loolu la defoon ci ñoom. Ñuy xëy, amoon na ñoo xam ne ay docker lañ woon ci port bi. Am ñoo xam ne daan ñëw ay njaxas di ko jaay. Am ñoo xam ne daan ñëw ay pajaas di ko jaay. Am ñoo xam ne dañu na jëloon ñu doon ay courrier ci biir administration coloniale bi. Mu dëkk école Cheikh Touré, jaxasoog ñooñu ba noppi am fa lu mat 20 titres fonciers ci biir dëkk bi, ci biir Ndar. Am fa lu mat 50 boutiques. Waaw, mën naa laa wax ne la Cheikh Touré bokkoon na ca kër wetu bayaal ba, te ba muy tukki Amadou Ndiaye Mabé amoon na fa kër. Jàmm gën amoon na fa kër. Lycée Charles de Gaulle amoon na fa kër. Élevage amoon na fa kër. Ba noppi nag doog a sañ ci bopp jaar. École Cheikh Touré boobu noonu fa la Cheikh Ibra Fall yoroon gaynde. Yoroon na fa gaynde.
Ah, yoroon na gaynde.
Waaw. Am na bés sax tubaab yi yónnee ci moom ne ko nag ngaru gaynde gi danoo sonal. Waaw, yooyu yëpp bokkoon ci ay xeetu yu ñu koy nattoo. Ndax amoon na nag, waaye li Yàlla defoon ci moom mooy ñu ëpp dañ koo bëggoon. Ñu ëpp ci mbooloo mi ñoo ko bëggoon lool. Mooy leen kon teema leen koo may doom. Daal di woo benn tubaab ne ko faf ko jël. Léegi nag ñu xëy fa nag ak seeni mbaal ak seeni weñ ngir jàpp gaynde gi. Waaw, sonn ca lool. Fekk sëñ Fallou boobu gone la, sëñ Fallou Fall mi taam boobu gone la ci saay daal di génnoon. Bi mu génnee nag ba ñëw fekk ñuy mbaal ak dàqanteeg moom ak fu du jaar fu nekk. Mu ne bàyyi teg ma jox ndigal ma dimbali leen ci ndax sonn nañ ci kat. Mu ne ko Modou Fallou te nga leen cee jàppale. Mu waaxu ba ci gaynde gi jàpp ci nopp bi, wamat ko ba ci kaaf gi, ñu tijji kaaf gi mu dugal ci gaynde gi tëj. Daa yëkkati kees gi teg ci oto daal taal yóbbu.
Ah, tubarkalla. Loolu doomu Cheikh Ibra donc man.
Loolu Cheikh Ibra Fall def na ko, te boobu Fallou moo ci gën a doon booba sëñ Fallou moo di ab taam. Li taxit Cheikh Ibra Fall mbiram kenn xamul lu mu doon. Gis nga école boobu ngay gis, di école Cheikh Touré. Bi ñu doonee ay gone ñoom, bi sëñ bi xam nga si naal sànq ñoom ñooñu fa la ñu juddoo. Sëñ Ablaye dafa génn bés ànd ak sëñ Fallou, ñoom sëñ Fallou ñoo génnoon. Mu di leen topp. Mu di leen topp. Génn topp seen kaw. Ñi ñu nekkaloon ci kër gi ay taalibe xaw leen xaw koo mag ci ay ëllëf di ko daan ko dëppal dëppal ñibbi, mënoon a topp dëppal ñibbi. Ndax boobu xam nga gone Ndar moom bu génnee dex ga lay dem wala géej wala mu nekk ci yeneen yëf. Ne na mu dëpp nag delsi nag ci kër gi, yëf yi naqari ko lool. Yaa Cheikh Ibra daal ubbi bunt bi, daa ne kooku Abdoulaye Fall Ndar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah lan la lu yëngu bi? Mel na mag ci daay ne ko ah Fall moom da daa génnoon doon topp gone yi, ñu ne ko dëppal ñibbi. Mu ne ko Abdoulaye Fall Ndar toogal te sant Yàlla, fii ñu la dàqee ëllëg gone yëpp fi la ñuy daje. Waaw, gis nga kër ga école la ba suñ doon Yàlla tey.
Waaw, ma nga fa kay.
Waaye rafet bu mu rafet moom, ak xemmem gu ko nit ñi xemmem ak bëgg gi mu ko bëggoon, ak noonu nga xamante noonu la Baye Fall mi dëkkee woon nag biir Ndar, di liggéey di socc moom guddi ak bëccëg. Yëngu bi jàpp mu sañ ci jaara. Rek si Musaa ko xam ne Ndar la ko doomu jaara may, waaye leeral na bopp jaara tey. Waykat wa Sàmba Jaara Mbay yaa tax dënnam bay bëx bëxi. Moo wax naa la sànq ne la noonu nag la def xamanteeg Cheikh Saad Bouh, Tafsir Omar Samb, Jaaxa Siise, sëñ Moustapha Sourang, Njaay Saar mi maamu sëñ Babacar Mbàkke mu kaboro, mu sëñ Ibra Ndar mu maam Cheikh Anta. Noonu la def sëñ Malamine Seck, Sëñ Mor Masamba Jéeri Ñang ila axiri yi ñu baree baree bari noonu la Cheikh Ibra Fall def xamanteeg moom.
Ñoom ñëpp ñu nekkoon biir Ndar.
Ñoom ñëpp mu ñu la ko biir Ndar.
Kon sëñ Saliou, pour bala nga àgg foofu, lu tax kon daal sëriñ bi bëgg a wane Cheikh Ibra moo tax xam naa moo installé ko Ndar kon.
Waaw, dafa bëggoon nit ñi xam ne Baye Seck Gànjaay taalibeem ba danaa wax ne mën a mën a joo gis doom taxut di man, mën a mën a joo gis doom taxut di moom. Baye Seck Gànjaay ci magi Cheikh Ibra yi la bokkoon. Nee nañu tirailleurs yi sax xëy na loolu beneen jotaay la. Waaye dama lay wax rek ne la 14 18 boobu sax moom moomu ca la bokkoon. Baye Seck Gànjaay mii ma la wax moo ci gënoon a âgé ci ñi demoon soldaar.
Moom lañ naa wooye Abdou Seck.
Waaw, Abdou Seck la tudd. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu ko wàccee ci daara ji moo ko ne demal nga sañ ci Gànjaay dëkk fa, ku fa juddoo yaay baayam. Wala turu Baye Seck ji, waaye Abdou Seck la tudd. Waaye da ko ne demal Gànjaay, ku fa juddoo yaay baayam. Bi ñuy solo soldaar moom 14 18 ñoom Sëñ Fallou Fall ñoom la àndaloon di dem, moom daanaka desatu doon ay bët. Bi ko tubaab bi seetee da ko ne yow mënoo dem, mu ne ko waaye doom solo loo ma Bamba ma solal doom.
Tubaarkàlla.
Ah, waaye gis nga noonu nag la Cheikh Ibra def daal di sanc nag Gànjool. Bi mu sancee Gànjool, ñë fa ëpp doole ñëpp kàngami Gànjool yi jébbulu. Loolu tamit doonaat meneen mbir. Loolu yow doo ko wax waaye maa koy wax. Waaye xam nga ne yow sëñ Babacar Ndaw Gànjool la dëkk.
Waaw.
Sëriñ Modou Guèye ñaay Gànjool la dëkk. Te Cheikh Ibra na Modou Guèye ñaay mën njaay ñaay, loolu la Yàlla wax. Sëñ Maafa Ñang Kabdu fa la dëkk, mooy maamu sëñ Modou Minta. Sëñ Ibrahima Sougou fa la dëkk. Tukk ak Ndaay foofu la nekk. Sëñ Ibrahima Wade fa la dëkk. Sëñ Maafa Ñang Kabdu fa la dëkk. Sëñ Maar Jum fa la Gànjool la dëkk. Demba Yëmbu Jóob Gànjool la dëkk.
Mayaara Jum.
Ah, Mayaara Jum Gànjool la dëkk. Ñaxeer soriwut foofu dara Ndar, waaye da ko gën gële moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop Ñaxeer ci wet googu la rek. Waaye dafa génn na ak sëñ Yaaram Mbay gétti yaaram soriwul wet googu. Mag ñooñu ñépp nag daal di takk jébbulu. Nga xam ne ñooñu ñépp bu ñu joxe seen bopp, ku ci nekk sëriñ daara nga. Sëñ ma Sëy Géy mi jur sëriñ Modou Guèye ñaay, sëriñ daara bu mag la woon. Ba dafa fa duggee la sëñ Modou Guèye ñaay jébbul ak keneen, ñeneen ak ñeneen. Mu daal di génn nag daal di sañ ci Ndar.
Tubaarkàlla, ay sëñ Saliou, jotaay bi nag tubaarkàlla sëñ Alioune Badara, xam naa dañ koy jox mu tàggoo rek su ko defee. Mu tàggoo, ndax jotaay bi dafa mel ne waaw xaju ci cin li. Waaw, su ko defee loolu ngay tàggoo teg mbokki taalibe yi la doon seetaan. Tubaarkàlla sëñ Saliou.
Xanaa
Te di ko sàkku si moom beneen yeneen i jotaay.
Waaw, moom day ñëwaat.
Di sàkku di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, njabootug sëñ Tuubaa gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, sunu borom yàggal leen fi te wér.
Barke maam Cheikh.
Ndax kat sëriñ Saalifu Mbàkke mu baax ma danaa wax ne sëñ Bàmba ak Cheikh Ibra ñaari jëmm kenn. Ñaari jëmm kenn jooja nag mooy tey bëri na waa kër sëñ Tuubaa ñoo xamante ne tey Cheikh Ibra Fall mooy seen maam. Kon ku toog fi barab wala nga ne fi barab di wax ci Cheikh Ibra, xamoo ne yow yoonu murit lay wax, waaye waxoo Cheikh Ibra. Ndax tey sëñ Abo mi toogee jataayu sëñ Fàllu tey, sëñ maam soxna maam Seynabou Fall mooy wayjur, moo sëñ Modou Minta bokk wenn wayjur. Moo dem ba ca sëñ Basiiru Mbàkke, ndax soxna Astu Fallu moo soxna Astu Fall Mbaar moo jur Cheikh Astu Fallu sëñ Basiiru. Moo dem ba Njenne, soxna Bàyyi Sooda Fall mag ñi moom lañ daan sikkar, sëñ ba sëñ naar jenn, sëñ Baara jenn, sëñ naar jenn. Gis nga moo dem ba ci sëñ Fallu sëñ Mortala.
Tubaarkàlla, moom kay xam naa buñ ko toppee du kii. Waaw, jërëjëf.
Gis nga ko. Kon nag noo ngi ñaanal suñu kilifa yu baax yi, suñu borom yàggal leen fi. Di ñaanal sëriñ Cheikh Jëmbu Fall, sunu borom yàggal ko fa njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Di siyaare mboolem kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp yëpp yëpp, la tàmbalee ca Cheikh kër sëñ Modou Moussa Fall ba ci kër Cheikh Abdou Sakkoor ñu mujj doon xalifa maam Cheikh Fall, di caati xalifa yi, seeni xalifa ak seeni sët ak seeni doom. Maa ngi leen di siyaare, di leen
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou.
Waaw, macha Allah, sant nañ baax a baax sëñ Saliou si jotaay bi. Ni ñu koy waxee rek kon si Jazboul Mouride, incha Allah di jox mbokk yi nga xam ne lépp fi lay leere incha Allah, ndaxte yàkkamti nañ ngir mën a xam, ndaxte li ñu umpale si maam Cheikh Ibra Fall donte du ko ñuy xam, waaye incha Allah jotaay yu mel nii rek lañ leen di jox Daje bu soobee Yàlla di ko gën di yaatal, ku si mel nii ànd seeg jëmm yu mel ni Serigne Saliou Ndiaye, di ko bëggee bu baax a baax, ndax tey indil nañu njàngale bu yaatu si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye lu si mel ni moom sëñ Mamour nii am na yum denc, xam naa ni ñàkkul ni dinañ si ñëw moom ak yeneen i kilifa yoo xamante ni lépp rek si maam Cheikh Ibrahima Fall. Di am mbégte loolu di ànd ak yéen si plateau bi, di jaaxaat bu baax a baax suñu ñaari mbokk Baye Fall yi ñu bokkal barab te dugg léegi, sëñ Pam Ndoye ak sëñ Abdallah Baye Fall ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom lañu bokk di liggéeyal. Di la jaajëfal bu baax a baax sëñ Mamour, ñàkkul ni jox dajee kon mbokk
Waaw, kon ñu leen sant bu baax te di leen gërëm, di siyaar bu baax sëñ Aline Thioune ak sëñ Bay léegi mboolem ñi ne ci liggéey bi yëpp, sëñ Ibrahima Guèye, ñëpp ñu ngi leen di siyaar baax, di siyaar sëñ Xaadim Ndiaye ak sëñ Jili, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel waxtaan bi moom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaye di siyaar itam waa daayira Jazbul Murid bi, ku ci mel ne sëñ Modou Fall mi jëwriñ ji ak sëñ Daawum, sëñ Cheikh Modou Mbend, sëñ Talla, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem ñi ñu doon seetaan, di leen jox dox daje ba beneen talaata.
Liggéey bi ñu si àndaloon ak kon mbokk yi Pastef yi, ku si mel ne sëñ Ibrahima Touré, Ñoom mooy sëñ Modou Ndoye, Sëñ Assane Fall ci réalisation bi, jàpp si ba mu taaru, ñoom Sila Baron, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp rek kon.
Sëñ Ibrahima Touré, waaw. Sëñ Modou Ndoye, waaw. jàpp ci liggéey bi ba mu mel Tubaarkàlla. Jërë ngeen jëf, kon beneen talaata incha allahu, bisimilah.
Waaw, sëñ bi kat yaa war a ñaan. Bisimilah, yaa war a ñaan kat.